Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubu inaara. Wa hablahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al muxtaaru. Barke borom Tuuba, barkeb Tuuba ak borom. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di fi teew, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu jiitalee sant sun boroom subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadiim, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sun boroom subhanahu wa taala yàggal ko fi te Yàlla wéral ko, di ñaanit sun boroom dëgëral ko, kàttanal ko ba yéeneem aku bëggam ci liggéeyal borom Tuubaa lépp mu man koo matale. Di ko ñaanal mboolem julli di ak taalibe yi, di siyaare bu baax mbokki taalibe yëpp, di jël nuyoo bi ak siyaar bi rek teg ko ci loxob sëriñ Mayib Silla mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Yaasin Silla, mu jot leen ko mboolem mbokk yi fi teew yëpp, muy famille sëñ Mor Yaasin bépp, waaye mbokki julli di fi teew, waaye mbokki taalibe yi. Di jaajëfal bu baax sëñ Mbàkke Silla mi ci kàddu yu am solo yi. Di siyaar baax sëñ Fàllu Silla Daramaan, ku ne xam na mooy def jataay bi. Sëñ Alioune Badara, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di siyaare mbokk yëpp ngir njëkkante ak waxtu wi rek. Ñoo xam ni waxtaan wi sëñ Fàllu Silla Daramaan moo koy def, incha allahu rabbi. Dañ koy ubbil rek ay kàddu yu gàtt ngir mu mën a wéyal programme am, incha allah. Te xam naa ku ko diglu rek da nga mën a dégg. Waaye di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, muy weer wii di saxu ramadaanul mubaarak, muy weer woo xam ni weeru màgg la, weer wu sell la, weeru barkeel la, di weer woo xam ni it weeru bari ay ngëneel la, bari ay tawféex lool, di weer woo xam ni it ci nun jullit yi rek la ko sun boroom farataal. Mu demee ci alquran danga cay fekk sun boroom di wax ni: yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaquun. Sun boroom mi ngi wax ni yéen jullit yi dama farataal ci yéen koor ni ma ko farataale woon ci ña leen jiitu woon. Am na it ab sart. Sart bi mooy sun boroom nee na daa bëgg ñu jële ci koor ak ragal Yàlla, ak la'allakum tattaquun. Kon jeexitalu koor mooy ak ragal Yàlla. Kon képp koo xam ne woor na ba koor gi jeex te ragal Yàlla nekku ci xolam, na xam ni mi ngi doon xiif di mar, waaye amul dëggi-dëggi njariñul koor. Te ragal Yàlla googu nag mooy li ëpp solo, ndax ab jullit lu mën a am ci àdduna te amutu ko ragal Yàlla mooy ku amul dara, waaye lu mën a ñàkk te amu ko ragal Yàlla mooy ku ñàkku dara. Ndax sunu borom mi ngi wax ci alxuraan ni ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla, loola sunu borom wax. Kon kër gu rafet tax te gën, ab taar tax te gën, oto bu rafet tax te gën, alal ju du jeex taxut te gën. Ana luy tax a gën mooy ragal Yàlla. Inna akramakum hindallahi atqaakum, loola sunu borom wax. Kon jeexitalu koor lu am solo la. Bi ci dool mooy ragal Yàlla it mooy tax sunu borom xamal la. Am na xam-xam yoo xam ne kenn du ko jële cim njàng, waaye ragal Yàlla képp ci la ko nit ki mën a jëlee. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Sunu borom nee na bu ngeen ragalee Yàlla ma xamal leen. Kon ragal Yàlla lu am solo la, te loolu ci koor gii lan ko mën a jëlee. Ragal Yàlla it mooy tax nga mën a bokk ci ñi nga xam ni ñooy ñi gën a kawe.
Nee na boo ubbil sëñ ci mbirum sëñ Mor Yacine boo commencé ba noppi dem.
Waaw, mooy li gën a kawe.
Kon loolu yi doon lu am solo. Kon koor gi ñu nekk, loolu bokk na ci li koy jur, muy ragal Yàlla. Kon bu Yàlla séddalee koor def ko ñetti fukk, fukk yu njëkk yi di yërmande, fukk yi ci digg bi di njëggal, fukk yi mujj yi Yàlla di ci goral ab jaamam ci sawara. Kon bu nu amee taw féex yi fekke weer wi te fukk yu njëkk yi jeex, ñu nekk fukk yi ci digg bi, Yàlla dogal ñu ci am bis bu am solo bi, lu mat a sant Yàlla la. Bi ñu dolli ko it mooy bis bii ñu nekk li ñuy fàttaliku sëñ Mor Yaasin, day bis bu am solo, ndax ku ne xam na ni 17 fan ci weeru koor, sëñ Mbàkke mii wax na ko léegi, bis la boo xam ni képp kuy ab jullit, képp kuy ab jullit war nga ko bàyyi xel, ndax moo tombe woon ak xasootu Badar, muy xare bu metti, di xare bu yéeme, di xare boo xam ne saxaaba yi bari wun woon ay jumtukaay, bari wun woon, waaye teewul seen pas-pas ak seen yitte tax suñu borom dafa leen ndam lu rëy, ñu am ndam ci ñi doon jàkkaar lool. Kon bis bi bisu mat a bàyyi xel la. Kon nag buñ ciy fàttaliku kenn ci jaami Yàlla yi, muy Serigne Mor Yacine Sylla, waaye kenn ci taalibe Serigne Touba yi, lu am solo la. Fàttaliku nit ku baax nag dafa am njariñ, ndax bu demee ci alquran dañ koy fekk suñu borom di tudd ay waskur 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 yu bari. Waskur fil kitaab Ibrahim, la Yàlla tudd ca loola ngir bëgg ñu fàtt mooy innahu kaana sadiqan nabiyya. Ibrahima li waral Yàlla na ngeen ko fàttaliku, daa wax ni ku dëggal la, ndax bi mu géntee suñu borom ni ko rayal sa doom, tegu ca benn baat, daa xëy am pasosu jëfe ndigal la. Waskur fi kitaabi Ismaahil, la ca Yàlla teg mooy innahu kaana sadiqal wahdi. Nee na Ismaahila ku respecté woon rendez-vous la. Loolu nag fii jamono toll waroon nañ ko delloo si waat, ndax ñu bari buñ joxantee rendez-vous dañuy faussé. Bu ndee la heure tel da nga toog 2 heures de temps, 3 heures de temps door leen a gis. Kon loolu bokkul ci njullit. Waskur fi kitaab Ismaahil innahu kaana sadiqal wahdi, ay waskur yu bari. Kon nag bu nee dañuy fàttali sëñ Mor Yaasin it dañ koy delloowaat te loola. Waaye bu demee ci alquran it dañuy am dalil, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sun borom dañu ko del fàttaliku yonent yi la jiitu woon. Ana lu waral muy Yàlla jox ko ndigal loolu? Ngir mu bëgg mu jële ci ñoom pas-pas, waaye jële ci ñoom yitte ju kawe, waaye jële ci ñoom ak muñ. Moo tax sun borom waxoon yonent bi ni ko nahnu naquzu alayka ahsanal xasas. Yàlla fàttali ko xissa wala jaar-jaar yi nit ñu baax ñi. Kon nag kuy mel ni sëñ Mor Yaasin tey ji buñ ko tàntalee ak mboolem ay magam wala ay rakkam ñi nga xam ne ñoo jiitu di leen fàttaliku, Yàlla nan ñu tënk lenn ci dundam, donte ki war a def waxtaan mi ngi ci kanam, waaye dañ koy ubbi rek ngir bu ñëwee ñu mën a xam ki ñu waxtaane mooy kan. Xam ne li waral ñu daje fi rek mooy ñaanal jaamub Yàlla boobu muy sëñ Mor Yaasin, koo xam ni dundam jëpp da koo jeexal ci borom subhaanahu wa taala. Li sun borom doon tàggee nit ñi muy Maryama naan ko da ngaa jël sa lépp jox ko Yàlla, say guddi, say bëccëg, say saa lépp nga jox ko Yàlla. Ku ci mel ne sëñ Mor Yaasin nii noonu rek la defoon, ay guddeem Yàlla la ko jox, ay bëccëgam Yàlla la ko jox. Ku marqué woon jamonoom la ci li ko Yàlla digal ci jaamu, waaye li ko Yàlla digal ci jàng alxuraan, waaye li ko Yàlla digal ci teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim. Moom sëñ Mor Yaasin nii nga xam ni musta boole Yàlla ak dara, mooy li sunu borom di wax ni yéen ñi gëm Yàlla bu leen doxalee seen diggante seen borom dara. Yaa ayyuha lasina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah. Ana lu mu leen di jural? Wa man yafal zalik fa ulaika humul xaasiruun. Képp ku jël boole Yàlla ak dara, jënd Yàlla alal, wala nga jënd koy doom, wala nga jënd ko matériel bu mën a doon, ak pertange képp la la jural adduna ak alaxira. Sëñ Mor Yaasin Yàlla dimbali woon ko, musta jënde boromam subhanahu wa taala dara, daa jëloon léppam jëbal ko boromam. Bu demee ci alxuraan mu bokk ci ñi Yàlla doon tagg ci alxuraan naan rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bayhun an zikrillah wa iqaami salaati wa itaai sakkaati yaqaafoona yawman tataqallabu fiihi alqulub. Mooy ñi nga xam ne seen lépp dañ ko jëloon jox ko borom subhanahu wa taala, desi wutoon ci boppam dara, doonoon ku bari woon yërmande it, te Yàlla tagg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy yërmande ju yaatu, muy lu am solo, ndax ku ne xam ne yërmande lu am solo la.
Ndax suñu borom wax na yonante bi ni ko li waral ma yónni la mooy yërmande rek. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Daan ni ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fassan xalisal xalbi lan fadoo min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wasawir fil amri. Kon yërmande ju yaatu moo waraloon Yàlla yónni ko. Kon sëñ Mor Yaasin nii kenn la woon ci ñooñu, doonoon ko bari yërmande, waaye doonoon ko tabe, koo xam ni daw denc dara, lu mu sa yor daana ko dépassé ci yoon Yàlla. Te bu demee ci Alxuraan te surtout Baqara dañ koy fekk bi suñu borom di digle julli dajaa teg dee leen dépassé seen alal ci yoon Yàlla. Allazina yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquuna. Moom ni mu daan taxawee jaamu Yàlla noonu la daan jëlee alalam di ko dépassé ci yoon Yàlla. Doonoon tab bu yaatoo yaatoo yaatu. Kon lii dañ ko doon ubbil rek sëñ Fallou Sylla Daraman ngir njëkkante ak waxtu yi, ndax moo war a def waxtaan wi. Noonu dañ ko doon ubbil rek. Kon ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom defal nu tawféex, defal nu taysir, defal nu ngërëm. Kon sëñ Fallou ñi ngi lay wax ni ñi ngi lay dalal, di la wax ni ahlan wa sahlan, ñi ngi lay tatagal bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax ni ñi ngi lay teewlu incha allah. Te xam naa ku ko diglu da nga dégg, ndax moom incha allah maîtrise na lool ci la Daraman ak ñi ci aju ñëpp incha allah. Kon Yàlla na Yàlla defal tawféex, bis bi Yàlla na ko yàgg a woote te mbooloo yëpp yàgg wuy si, te liñ ci jàng ci Alxuraan ak xasiida ak kuréel xasiida fi teew yëpp, Yàlla na Yàlla def tawféex yi lépp, Yàlla na nga ko def ful ko. Ñi nga xam ñoom la ni ñaanal it, Yàlla na leen Yàlla jotale ca ñaan ya, ndax ñoom loolu rek lañ yittewoo ci nun, mu ñu du leen di ñaanal. Ndax suñu borom wax na ci Alxuraan ni mboolem ñu faatu ñëpp ba nekk ci biir bàmmeel, kenn ku nekk ci ñoom heure bu xëyee mi ngi wax suñu borom ni ko xanaa dooma delloo àdduna donte benn saa mu mën a sàkkuwaat aw yiw. Hatta isaa jaa ahadahumul mawt xaala rabbi irji'uuni, waaye lay seen tontu mooy laxaali ahmadu saalihan fi maa taraktu, lay seen tontu mooy kallaa. Kon ñëpp dellu si waat àdduna képp mooy seen yitte. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik nee na wa arxabul asiyaa lil amwaati raddun ila dunya mahal hayaati walaw suway xatan. Sëñ Tuubaa nee na mboolem ñu faatu ñëpp koo ci fëggoon bàmmeelam ni ko luy sa yitte, nee na lam lay wax mooy dellu sa àdduna rek, jàng Alxuraan wala julli wala jàng xës wala jokk ak mbokk. Kon nag fàttaliku leen di leen ñaanal lu am solo la. Te sëriñ bi nee na isi duhaaw yan foofu mayta fil xubóor wa yan foofu hayya wa yujibul ujóor. Nee na ñaanal ñi fi jógee da leen di jariñ seen bàmmeel, waaye nun ñi nekk àdduna di leen ñaanal dañuy jariñaat, ndax ku leen ñaanal ñoom dañ lay ñaanal te seenu ñaan Yàlla da koy nangu. Kon nag sëñ Fallou ñi ngi lay jox kaddu gi, di la wax ni kaddu gaa ngi noonu, lu jub ñu ngi koy sant Yàlla.
Sant gu yelloog màggaayam, sant ko sant gu yelloog kaweem, di julli di sëlmal ci suñu sang sayyidana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal suñu kilifa Cheikh Ahmad al Abdul Xadim borom Tuuba, di ñaan suñu borom mu dolli ñu indimbal ak ay tawfeex ci barkeem, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ko fi nekkal suñu borom dolli ko yàggal, dolli ko wéral, àggaleel ko ay naalam ci lislaam, ci ëttu Cheikh al Xadim ak ci jullit ñi yépp. Ñaan googu nag ñu di ko lawal, di ko ñaanal mboolem kilifa yi diini yi réew mi yépp, di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci lislaam ak ci réew jullit yi. Di doon ngant nag ci waxtaan wi, xam naa ne du mën a gudd ndax waxtu dafa cher, te murid yi dañ koy kasar kasaree daanaka dañ te min anfasil ashya temps le cher la. Sëñ Mayib nag koo xamut noo koy def nam la defa tax day sama kilifa ci wet yépp, sant ma ko, waaye caaxaan yàkkateetu ma, ndamuwuma nag ndax demaguma fenn, defaguma dara, waaye man ci boppam rek maa amatul jot, maa amatul jot. Tricherie dafa bari, folklore bari, ixtalata alxaabil bin naabil, kenn xàmmeetut per wurus ak nefere. Loolu moo tax man dama tànn noppi, waaye nag waa ci la seen Baay Faal la tànn doon ko, moo tax amatuma ci sago. Waaye kon man bàyyi naa dem fa bari, bàyyi naa wax ak ñu bari, parce que xam naa ne jamono ji la Sëriñ Tuubaa waxoon ne law kaana al kalaamu fiddatan la kaana sukutu dahaba. Wax foo waxee ba mu doon wurus rek noppi di xaalis, maanaam wax foo waxee ba mu nopp nekk xaalis, xaalisu nguur wala xaalisu gal wala nangam nangam, foo waxee ba wax nekk fa xaalis noppi nekk fa wurusam.
Wax dëgg jafe na, te li ëpp ci wax yi ay folklore rek la. Yàlla xam na ko, xamuñ Sëñ Tuubaa, dunduñu ko, yëguñu ko, xamuñ sax li indi. Paul Marty dafa wax ne heureusement ñu ko topp xamuñ ko. Loolu aw xeer la wu metti woo xam ne génération yi yaakaar naa ne waroon nañoo yewwu ci xam kan mooy Sëñ Tuubaa, mais dañoo bëgg di mbambaay di mbambax mbambaxee wéy rek, kenn xamul sëñ bi, jéemuñ ko xam sax. Loolu nag da ngay toll foo xam ne daf lay sàppi. Man Yàlla xam na ne yëngu yi dama sàppi, sàppi na ma lool. Waaye nag fii waxuma fii wax joo xam ne dama fi jéem a yëkkati sëñ Mor Yacine ci lu ko Yàlla defalut, wala ma fi wax ci askan wi ci la loo xam ne Yàlla defu ko ci. Dama bëgg a wax tuuti rek loo xam ne ñun ñëpp dañ ci mën a jariñu. Jamono ju nekk Yàlla day tànn ab yonent, jox ko jamono, jox ko ay bagaan yu doy, sedd ay cër ñu ànd ak moom, muy teraanga Yàlla ba soob Yàlla, Yàlla lallee fa loola lépp, yónni beneen yonent. Yonent bu ñëw indi na ay cër ak ay teraanga ak ña ca war a sukk ak ña ca war a doon dara. Ba awliya yi, ba yonent yëpp jeex, awliya yi ñëw, way beesalkat yëpp ñëw, ku nekk sa ndabul teraanga, ku ca am muur am nga ca ab cër. Ba ci Sëriñ Tuubaa mu andi teraanga joo xam ne ku ca am cër war nga koo xam. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit xutbu day toll foo xam ne xutbu muy borom jamono day toll foo xam ne day tudd al kenz, huwa al kenzu wal kibritu wal kimiya li man arada wusulan aw baga bi nayli amali. Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw dafa tudd kanzu, mooy am na nit koo xam ne ba Sëriñ Tuubaa ñëwagut du kenn, maamam du kenn, amul wenn askan woo xam ne ñam ca bokk ca tàmbalee ca aadama ba ca moom ku ci mas a doon kenn. Waaye comme nangul nañ borom jamono, ñu jox seen bopp borom jamono, borom jamono tibbal leen ci teraanga Yàlla gi. Benn nag ñu ñàq lu ko jar wala sëriñ bi yéene leen ko. Su boobaa nag soo xasee dugg ci biir magasin bi ba yanu li nga soxla, boo ñibbee sa kër, maanaam soo xamee sa bopp la nga fa jële du jeex, ndax Yàlla du maye di nangu te du maye lu tuuti. Loolu am na ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa kenn la ci ñoom. La jiitu Sëriñ Tuubaa mosuñoo mën a dajale ñaari nit, mosuñoo def ñu santaane, mosuñoo santaane ab liggéey, mosuñoo am sax ku leen teg fenn. Waaye bañ fexee ba yooyu yëpp seen yoon bañ ca nekk, ñu dajeeg borom jamono ku Yàlla jox teraanga, teraanga Yàlla ñu ñàq ca baa ñu ñuqi ca baa sëriñ bi yéene leen ko, may leen ñu dugg ca magasin ba. Léegi nag lañ fa jëlee ba yóbbu ko seeni kër, suñ ko fonkee te xam ko ba li fekk lislaam ngi dox, mbirum Sëriñ Tuubaa ngi dox, mbirum moom di dox. Ci kaw nag ñu am fulla ak fayda ak xam lañ yor. Kooku loolu kooku mooy kënz. Al kibrit daa am koo xam ne sëriñ bi fekk na ko mu jàng alquran, mokkal ay maamam def ko, ñu xam ko ci lépp. Waaye nag fëgg bunt bi Yàlla ba xam fa njëriñu Yàlla yi nekk, nga àgg fa man ca tibb, loolu jafe. Mooy li Sëñ Musaa Ka doon wax naan kaa ngi ki fóore faf di jaanillahi, maanaam kaa ngi yeeg fóore yeeg ñi xamul dara ñépp, ku ci ne di kurkuri rek xamoo fa ngay jaare. Kooku nag dafa mel ne am na kenn ci magi Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Tuubaa da ko woo ba mu ñëw, mu laaj ko ci sekkar yi mag ñi daa jëfandikoo, mu wax ko ci yem ko ci war a wax. Sëriñ bi ne ko yooyu yëpp am na solo, waaye li am njëriñ ci jamono ji mooy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, te maa ngi ci teg sama ñaar tànk, te bale ca kenn mën a jariñu daa jaar ci man. Kooku xam ne jariñu dong la bëgg, mu daal di ñëw sukk ay bëti woomam ni ñëpp def, jaayante liggéeyal ko sëriñ bi jox ko teraanga ba léegi ni ma ngay dox. Te sëriñ bi daf ko wax ne ko loolu nga wax lam ko nettali lépp ci yum doon baaxale doon ko def, dana ko yooyu yëpp mi ngi mel ne Nga gas ab teen ba am lu mat 29 xasaw, genn dongu teel a bëndale. Maanaam day mel ne teen boo xam ne fanweeri ñay la, nga dem ba am maanaam 29, benn boobee la tee bënn moo la xañum ndox. Kooku mooy kibrit ki nga xam ne tuute ko dese, waaye moo ki amul dara yam. Bu ñëwee rek sëriñ bi da koy jafal, ndax daa wër di kërti kërti ba sonn. Bu sëñ bi moom bu ñëwee ci sëñ bi rek, sëñ bi di ko jàngaloote alxuraan, di ko jàngaloote xam-xam, ndax def na ko. Tuuti lay génn ci moom rek def ci moom la muy def ci moom. Kooku menn mbooloo la ci mboolem sëñ bi. Am koo xam ne alkimiya la, koo xam ne moom jutta am dara, dajalewut yenn bagaas, waaye nag bëgg na li ko rawoon lépp ca ñi ko jiitu mu am ko. Te it fii ñii fii ñu toll nii jaar fi fa ñu war a jaar ba am li ñu war a am itam, loola jafe na ko. Mu xam ne la ko ci noppal mooy xam ne kii moom lépp mën na ko rek. Muy li sëñ Xaadim doon wax léegi, am na koo xam ne da lay jàngal te du la bindal. Kooku rek su sëriñ bi ñu noppee ci yow, koo xam ne nekkoo woon ku amoon dara démb, fekkoo fi itam foo mën a jaar ba am dara tey te mënoo ñàkk am, nga ñëw ne sëriñ bi tey rek laa bëgg. Mu xam ne tey jii ci la yàlla boole, moom itam mu daal lay tibbal nga nekk kiimiya. Kiimiya mooy koo xam ne maanaam saa yu làmbee daj te la gaa yi daj du ko daj. Ñooñu nag am na ci ñoo xam ne sax jotuñoo liggéey lu bari, sëriñ bee leen ko yéene rek baaxee leen ko. Am na ñoo xam ne bañ fay tarbiyee 20 at fekku leen fa. Am na ñoo xam ne joxewuñ fa joxe jox yu tax ñu tibbal leen, waaye seenub cër ci la ne. Sëriñ bi daal di leen di fal ci biir mbir mi. Léegi nag lu waay am ñu am ko, lu waay man ñu man ko. Te sax amaana suñ doon nettali ay jaloore sax duñ la mën a wax luñ def. Loolu bari na ci kër yi lool. Koo xam ne daa ñëw jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, bis bi mu jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa xamal ko ne ko sa cër yii nga yor yëpp benn musu ca mooy yàlla. Li góor yàlla di matal lépp matal nga ko. Daal koy defal ko lam koy defal ca saasa, daal koy yebal mu dellu. Te ba nga ni kër la goo xam ne kenn ëpp leen mbooloo. Te am na kër yoo xam ne ku mel ne sëñ mën nga xam ne 40 at yàlla tarbiya na ko Sëñ Tuubaa. Kon nga xam ne kon mbir yi nangu gi ak xam gi ak wut gi rek a ci am solo, waaye façon bi koy borom defee moom moo ko xam. Moo tax nag xam gi war a jiitu mbombaay mi ak mbambax mi. Te daa am maam Xaadima Jaxate Kala lu mu waxoon, loo xam ne jamono daa ñëwoon ci Sénégal amatu fi. Mu toog ba mu yàgg mu ne wa man li bi cheikhin aalimin di maarifi tabibin bi adwaai alxulubi musaddidi wa man li bi cheikhin la yudaamu muriduhu yufarriju gamma al yawmi aw faza al gadi. Toll na jamono joo xam ne kenn tënul kenn. Maam Xaadima Jaxate Kala toog ba mu jàgg mu ne man ma fu may jële ab sëriñ boo xam ne day xam société bi yëpp li ci yàqu, ba noppi am jëmtukaay yi mën a defar yëpp, te kum faj nga wér, fu ma koy jëlee? Toogaat ba mu yàgg mu ne fan lay jële sëriñ boo xam ne maanaam boo xasee nekk ab taalibeem laa yudaamu, maanaam du to torox, su xasee nopp ci yow. Sëñ Baara Jaane nee na, sëñ Baara Jaane doomi Cheikh Abdoulahi Jaane nee na, sëñ Masila Faati Xari doomi sëñ Cumbuleen ci la ko déggee, nee na sëñ Masila dana ko fekke naa ñetti jamono. Am na jamono joo xam ne koo mën a doon, bu fekkente ne doomi buur nga te faloo goo, koo mën a doon duñ la teg fenn, falu rek tax ñu teg la fenn. Ñu dem ba mu jàgg mu ne ko fekke naa jamono joo xam ne ku doon doomi soxna te mokkul alxuraan, maanaam fa nga bëgg amee soxna doo fa amee soxna. Mu ne ko ma fekke waat jamono joo xam ne Ku bàyyi say bokk di wut Sëñ Tuubaa, say bokk yëpp génn ci yow, jàpp ne yaa ci gën a yées. Waaye boo jógee ca Sëñ Tuubaa ba ñibbisi, boo tiflee wala nga xaaxtandi ko, say bokk yaa ko njëkkante. Muy ñetti jamono. Kon jamonoy xàmmee ki la mën a defar ak ki la mën a jariñ ak ki yor say mbir ak ki la mën a sédd loo xam ne duutoo ko ñàkk. Jamono jooju mooy jamonoy giir, te mooy tombeek Sëriñ Tuubaa nangul ko, jëfal ko, wala mu boole la ci boppam, wala Yàlla boole la ci. Loolu chance bu rëy la. Kon loolu wéyefut, te it lu mat a bàyyi xel la. Lii nag am muxaddima la rek ci li ma bëgg a wax, ci li ma bëgg a wax. Moo tax kii nga xam ne moom lañ toog ci ab ëttam tey, muy sëñ Mor Yacine, bi mu fekkee jamono fi mu ko war a fekk, muy gane àdduna ci aw askan wu ñu xam, askanu ci la. Te waxoon naa la ne waxtaan lu jafe la léegi, ndax benn ngay wax ñu jàpp ne dañ caa jubloo leble ba ak bëgg caa fay bor, te loolu lu ci nekk dara taxatuñu ci jóg. Dañuy wax rek te Yàlla tax. Askan wii di Sylla, askan la woo xam ne kenn mësu cee xam kenn kuñ ci mës a yilif, kenn mësu cee xam kenn ku ci mës a ab sanc ab dëkk te du daara. Mësuñoo jaar itam ci lu dut ak njulit, bokk ci ay sang ya gën a màgg ca seeni jamono. Ndax wax dañ ne ci waa Quraysh lañ bokk, am ñu ne ci sëti Seydina Abu Bakar lañ bokk. Kon ba lislaam ñëwee rek lañ wuy ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk ci lislaam. Ginnaaw lislaam yonent bi jóge fi, maanaam ginnaawam ñu bokk ci ñi doon taxawu lislaam. Am na ñu ne Yaman lañ jóge, tasaaroo fu bari. Soo demee li ñuy wax impérateur ya Ghana, maanaam dañoo wax ne empire bi gën a mag ci Afrique muy Ghana. Ñu bari fi ne Ghana gi jàppuñ na réewum jullit la. Islam am na fa ay siècle. Empire bi gën a mag ci Ghana moo ëppoon doole ci Afrique sow jant. Ginnaaw ba mu daanoo, muy nguur jullit goo xam ne ginnaaw ba mu daanoo lañ dugg Mali, def empire bi gën a mag muy dawlatu Azkiya Muhammad, nga xam ne ci la jaamiatu Tombouctou nekk, nga xam ne li ëpp ci xam-xam islam yi ay jeexitalam yu bari fa lañ mujj. Ginnaaw Azkiya Muhammad, dawlatu Sangaay, ginnaaw ba ci lañu tasaaroo, ñiy dugg Conakry. Am na ay pulaar, ay pulaar yoo xam ne Sylla lañ sant. Soo demee Mauritanie am na ñoo xam ne ci famille bi lañ bokk. Soo demee Niger, soo demee Soudan, Soudan sax am na jaamiatu Ummu Daraman. Daraman tur bu yàgg la ci famille Sylla. Soo ñëwee ci Sénégal, ci la Jongto ca Fuuta, ku ñuy wax Moussa Khoroje Cissé moo jóge Bundu ñëw dugg si Fuuta, sanc fa, am fa ay njaboot. Ginnaaw bi ñëw duggaat ba ñëw Jolof, fekk na am na buur bu ñuy wax War Jaabi Njaay, ci buur yi njëkk a tuub dugg ci lislaam, di wut ay jàngalekat di jàngal doomi jullit ñi, te booba islamisé guñ Sénégal. Ci wut googu mu doon tànn ay sëriñ, ci la tànnale ay sëriñ yu sant Sylla, nga xam ne daara moo leen fi dugal, daara jàngale moo leen jële Mali dugg biir Sénégal. Daara fu fi mag masa sanc rek daara la. Am Sàmba Njoro Ndaay am ku sant Sylla ñëw sanc rek amut. Dëkk boo gis rek daara ko taal. Loolu tamhid la bu baax, commencement bu baax la. Koo xam ne ba dara doonutoon dara, dara nga, te Yàlla nangul la. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee, ñu nangul ko, ñu nangul ko ba noppi. Sëriñ bi jaxasoog ñoom noo xam ne jaxasoowu ko kenn wala bariwut. Soo xoolee ci ummahatul muridina, Soxna yu tàdd yu baax yi nga xam ne sëriñ bi dëkkoo na leen, mën nga caa tànn ñeent ñu sant Silla. Soo nee soxna Faati Silla mooy waajur soxna Moominatu bintu Cheikh al Xadim. Soo nee soxna Njaxat Silla moom mu rakki sëñ Madiba Silla, amoon na ku ñuy Faatimatu bintu. Waaye man ngaa wax ne soo jëlee sëriñ Saalihu ak sëriñ Chouaib bokk Cheikh Abdul Ahad, dañoo wax ne dafa yeble woon ca libaas, ndax sëriñ bi moo wax ne sama borom moo ma wax ne ma jaxasoog ñoom, ñu yeble fa, ñu ne ko ñooñu kat am na fu ñu dem, muy dem nañ ñëwndu, waaye am nañu njaboot, sëriñ bi ne indi seen njaboot. Soxna Jëng Silla libaas moo meññ sëriñ Saalihu ak sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Chouaib, maanaam foofu rek lañ génne ñoom ñëpp. Soxna Maymunatu Laylatul Xadri ak sëriñ Abdou Samad, maanaam soxna Xari Kumbala ak soxna Xari Tayba, ñoom itam dafa dem ca soxna Jang mais mu jëloon ay njabootam demaat ca Joor Silla, Joor Silla mi nga xam ne mook soxna Jang Silla libaas ñoo bokk lépp, mu dem jëlaat ñaar ñu tedd ñooña, kii mooy Sëñ Abdou Samad, kii mooy soxna Maymunatu Laylatul Xadr. Mu demaat ca bàyyiwaat fa Joor Silla, maanaam dem jël na njaboot soxna Jang, jël njabootu Joor Silla, dem faa coro ñoo xam ne moom ñoo ma bokkaat. Maanaam dafa mel ne dàkk na waaye jam na, ndax soo xoolee ñooñee nga xam ne ñoo ci bàyyikoo ci sëriñ bi, bàyyikoo ci ëtt bële ba néega ni liggéey nañ ko liggéey yu rëy ci mbiram mi. Te it sëriñ bi yëmu ci def ko, waaye da koo digle, da koo digle. Moo tax soo demee maam Thierno def na ko, soo demee kër maam Thierno da nga fekk njaboot yoo xam ne maanaam ci askanu ci la lañ jóge. Soo demee Daaru Salaam def nañ ko. Bunti kër Sëriñ Tuubaa yëpp moom la ko tàmbalee Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada, amul benn bunti kër boo xam ne lu dul ne njabootu si la nga fa, yoo xam ne dañoo maanaam meññe ak njaboot diggante doomi Sëriñ Tuubaa ak atu ci li yëpp. Loolu nag ndigalul boromam la ca am, waaye itam tànn mbaax fam daa am, tànn mbaax fam daa am. Ndax Sëriñ Tuubaa dañoo wax ne dafa wax ne daa am ku ñëw ne ko damaa bëgg doom ji mokkal alquran, mu ne ko da ngay fekk ca famille bam daa am nga wax xartaan faak jigéen ju kenn dugalul alalam, def ca solu lew te farlu ci te di ko ñaan Yàlla. Sëriñ moom ñun ñoo fi nekk di xalif xalif moom, waaye lépp lu mas a wax lu leer nañ ñi lay doon moom. Waaye nag ñun ñoo dem ba mu jàgg nag di nax suñu bopp ci yu bari. Benn bis itam dajale na njabootu mbusoobe ne leen yéen ak wàccil la, dama bëgg ngeen di jaxasoo ndax dafa am ay jikko yu leen Yàlla boole. Daal di yëkkati maam soxna Silla doomi sëñ Ibra Bint Silla jox ko sëñ Masamba Kanni Buso, daal di wax ne sama borom moo ko digal. Kon famille boobu famille la bu laab bu Sëriñ Tuubaa bëgg, bu mu taamu, bu mu tànn. Sëñ Mor Yaasin mii nag ci famille boobu la bokk. Yàlla dimbalee ko itam waajuram sëriñ Birane Sylla la tudd, soxna Faati Gajaga. Ay maamam itam ci la Dramane lañ dëkk. Yàlla dogal itam mu jàngee fa, mokkale fa alquran. Yàlla dimbali ko itam way juram woo xam ne way jur law ci moom muy sëriñ Cumbuleen a Cheikh Mor Yaasin Sylla, bokk ci ñi njëkk a nangul Sëriñ Tuubaa ci ëttub ci la ba noppi itam bokk ci ñi ci magoon, bokk ci ñi ca ëppoon itam daraja ci xam-xam ak ci juddu, ndax Yàlla dogal na Kajoor moom néegub géej ba fay falu buur ci la ko Yàlla boole, te booba Lat Joor a fi nekk di doomi ndeyam. Waaye teewul am na xusuusiya bu rëy muy Sëriñ Tuubaa nee na Bi muy yilif jamono, barkeb alquran ca loxoom la ko fekk, muy benn. Bu ñaareel bi muy li ñuy wax ak ceex ak mbooloo, moom da ko ëndaale ci yoonu murit. Ndax koo xam ne sa tool 500 ponkal ñoo ci xëy, kere bi muy jébbalu Sëriñ Tuubaa mbooloo mu dul jeex la àndaale ko. Kon bu dee mbooloo moom da ko am ba noppi. Ba ci des mooy moo jiitu sëriñ bi ay at, waaye ñett yi yëpp dara gàllankoor ko ci topp Sëriñ Tuubaa, muy judd bu baax, xam-xam, barke. Te ñu bari li tax ñu topp Sëriñ Tuubaa bëgg barke dong la, ak bëgg ñu booleen ci histoire. Wax naa la fii ne am na ñoo xam ne bu tudd Sëriñ Tuubaa duñ leen notta ci carnet histoire islamu Sénégal, duñ ci bokk mukk. Moo tax sax léegi-léegi dangay gis koo xam ne day bëgg effacer démb. Képp ku lay wax waxi démb di ko effacer, day fekk mu gën caa ñaaw rek. Waaye ku rafet la démb doo ko bëgg a effacer. Te yooyu yëpp xew na ci yoon wi fi ne, xew na ay folklore yoo xam ne di wax di wàcc yoo xam ne yi wax dara lañ ci gëmut. Waaye Sëriñ Tuubaa fi mu doon dugg da koo tànn. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, muy famille boo xam ne ci jaamu Yàlla ak ci jub ak ci bëgg lu baax lañ nekkoon ba sëriñ bi ñëw. Bi sëriñ bi ñëwee ñu nangul ko. Danaa la wax ne la lim bi ànd ak Sëriñ Tuubaa te sant Sylla, seex si fi daje nag nañ ma baal, nañ ma baal de, ndax fu ne la Sëriñ Tuubaa defare am mbooloo. Waaye lii nii day loo xam ne man maa jaayante nekk Baye Fallou Sylla, moo tax mënumaa ñàkk di waxtaanal waa Sylla, ndax ku ne am nga ko lay waxtaanal. Na ma ñëpp baal, na ma seex sant loog ñëpp baal rek. Waaye lii nii dafa mënta ñàkk leer. Ëtt la boo xam ne waññal ñi ci fekk Sëriñ Tuubaa, waññal ku ci jiitu Sëriñ Tuubaa leen moom xawma ko moom, ndax moom njëkk géej la. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ci jóge ci géej gi, kër Sëriñ Muxtaar Mareema la dem. Te booba wax nañ ne te tax mu dem fa, bi mu ñëwee ba Ndar fa jaar xalaat fu mu war a dem, diggante bi xelam ne yar ca Mbakol. Li may wax nag sëñ Moussa Diané ma ko net leena sëñ Matar Ja, sëñ Daam Diané mu mag ma nekkoon Njaaréem, bokk ci bindikat Sëñ Tuubaa la ko Sëñ Tuubaa nett li ne ko xam nga lu ma tax a yàgg diggante Sannoosi diggante boobu. Mu ne ko dama toogoon di xalaat fa mu war a jëm, ba mu jàgg sama xel mi ne yar ci Mbakol. Suñu borom ne ko foofa barab bu leer la, te dama la yónni ngir wuññi ak lëndëm, te Yàlla def na ci seeni xel njariñ fu ñu nekk xam nañ ko. An ne ko mën ngaa dem Bawal leerale ko, Yàlla def na ci ñoom xel yoo xam ne fu nekk njariñ xam nañ ko, fu njariñ nekk xam nañ ko. Ne loolu moo tax mu jawal si fii Bawal. Loolu liñ ciy déggee rek mooy ku mel ne Sëñ Mapaate moom njëkki sëriñ bay dem ci géej gi la àndoon ak Sëñ Tuubaa. Ci mag ñi jiitu ci Sëñ Tuubaa la bokk. Mag ñi jiitu Sëñ Tuubaa te sant Silla, sëñ Mor Silla Yalma ca Mbàkke Kajoor la woon. Sëñ Mapaate bokkoon ne ci ñi daa indi Mbàkke Bari, maanaam li ñuy wax laxasaay daana indi ay gàtt ak i nag yoo xam ne buñ ko rayee ba noppi der yooyu ci lañ daa def lu mel ne ay xett di ko takk seen ndigg yi. Loolu phénomène la boo xam ne sëñ Mapaate la ko yoon mu jëlee, te loolu ci njëkk géej gi la. Ginnaaw ba sëñ Moxtaar Mareema Silla, waajur sëñ Madiba Silla, sëñ Tuubaa di ñibbisi ci géej gi jëm Mbaakol, am fa 12 fan, kilifa yépp jébbalu. Foofee la kaang yaag fóori yaag kàngam ya fekkoon Sëriñ Tuubaa di fonteen xam ya. Ba mu jébbaloo moom sëñ Muxtaar Mareema, doomi baayam yépp jébbalu. Fekkoon ne sëñ Cumbuleen jébbalu woon na, sëñ ma Silla Ndaak jébbalu, ku ñu wax sëñ Moodu Fallu jébbalu, seeni doom jébbalu. Sëñ Mor Yaasin mii fekk na booba mook sëñ ma Silla Faati ak sëñ Ibra Binta ñoom ay maas lañu, ay maas lañu. Ci la léppe mu jébbalu ne ay doomi baayam yépp jébbalu, ñu ànd ak Serigne Touba.
Sëriñ Tuubaa boo demee Njaaréem, sëñ ma jëmb Silla, Sëriñ Tuubaa bi mu bëgg a dem daa wax ne ba yàgg ba tey alxuraan daf may jooy ku ma ko batale. Ba mu jàgg mu woo sëñ ma jëmb ne ko sama xel dafa dal ci yow kat, ndax alxuraan yow la gën a taamu. Da ko doon gam-gam leen ñeneen, alxuraan taamu sëñ ma jëmb. Nga xam ne daari kaamil ji mujj ci sëñ ma jëmb moo ko jiite, te soppi nañ ko ay yoon yoon 28. Sëñ Aliou doom yi sëñ ci mu leen ca la bokk ak sëñ ma jëmb, yoo xam ne kenn du leen sensé. Léegi-léegi sëñ bi woo ay nit génne leen dugalaat ñeneen, waaye ñoom ñaar kenn mu seen a soppi. Ba ca mujj ga mu soppi daari kaamil jiital ca sëñ ma jëmb si la. Sëñ ma ñaaw kere bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ñaxal, dañoo wax ne moom dafa bari woon barke, daa wuta jamono jooju nag moom ca saasa jébbaluwut, waaye daa dem ba këram mu xool xalaat, daa di takk 60 fas naaru góor yoo xam ne ñëpp moo lay yilif, yor xaalis bu bari. Sëñ ma ñaaw daa xawoon doon genre buur, dafa xawoon a gërëmee ba ëpp. Fekk na booba itam soxna Fat Jaxate ñu ngi ci kër gi, nekk ci loxoy sëriñ bi tedd bi. Bi mu ñëwee ci kër gi, li mu njëkk a def mooy da doon maye xaalis di séddale di séddale, indi walis yu bari di séddale. Bi mu ñëwee daal ne wax ak sëñ bi la wax ak moom. Sëñ bi ne ko ma ñaaw yow xanaa xamoon ne yow sama taawum njëbbal, ndax maag yow bañ nekkee ca Maba Jaxu ca xare ba gisoon naa cofeel goo amoon ci man goo xam ne waxtu julli masaa jot maag yow képp ñu bari julli du leen yitteel, waaye yaay nodd ma jiite booba laa la jàppal ngay sama taalib ba ni mu rafaatale ko mbooloo moom àndaloon ñëpp mu ñibbiwaat. Sëñ bi ñaaw mooy koo xam ne dafa bënn ab teen jamono jooja ni mu jafee, dëkkal ay nit ñoo xam ne maanaam ku fa nekk sancaan at mépp moo la yor. Maanaam boo jógee fenn tumranke boo ñëwee ñëwal rek sanc seen kër ma ñaaw, maanaam at mu njëkk moo la yor, te bu bay jotee moo lay jox ay tool jox la jiwu, waaye ku fa toxo sama at mu njëkk moo la yor ci ab dundam. Te Serigne Saliou nee na daa am ku ko nettali li may wax nag, sëtub sëñ ma ñaaw ma ko wax. Nee na damaa wax sëñ Saliou ne ko damaa dégg ñu ne bi sëñ bi demee ci géej gi sëñ ma ñaaw da doon jàng ay kaamil. Sëñ bi ne hii loolu da bul àggale, daa ne ko sàllaaw loolu dañ ko dóoral waaye diwa ko doon def. Daan ne ko lu waay gàtt-gàtt xam-xam day, Sëriñ Saliou wax de, mu ne ko lu waay gàtt-gàtt xam-xam xam nga mbaarum kër sëñ ma ñaaw kër sëñ Tuubaa njaareem. Nee sëñ Tuubaa da ko woowoon def am mbaar moo xam ne ci digg mbaar mi ngay jaar dugg ci néegu sëñ Tuubaa, maanaam ak kees wëraat ko ci ginnaawam, nga xam ne ba maanaam am néeg ngay jaar dugg ci mbaar mi, am néeg nekkat ca wàllaa, nga xam ne fa mu nekk moom sëñ bi doon ko foofu mën a romb di julli ji, rombaat ko fa yàlla. Sëñ Tuubaa téye ko fa lu mat 2 at di ko toppaloo di ko binduloo, te fekk sëñ bi ñaaw ma nga bàyyi kër ma ñaaw dëkk ba mbooloo maag ba mu jàng mu ne sëñ bi teeg ma dimbale wax dama bëgg liggéey lool te ñaari yëpp béyu ma. Sëñ bi door ko wax ne ko nañ seet fuñ la dogal, waaye dañoo wax ne fañ ko dogal ci Bawal maanaam xaaja ko doy sax du ginnaaw bi nag ba sëñ bi noppee ci moom la ko yeewewaat mu delluwaat. Yooyu yëpp di wan ay mbir yoo xam ne wane jaxaso gu sëriñ bi jaxaso ñoom ak ànd gu mu ànd ñoom àndu biir. Boo tuddee sëñ Góora Silla, tudd sëñ Mouhamad Silla ñaaxeen, tudd sëñ Moustapha, tudd sëñ Abdou Ba Silla, tudd sëñ Muxtaar Xoroje, nga xam ne ñii ñëpp ci ëttub ci la kenn ku ci ne sëriñ bi am na fu mu la féetaleel boppam fu wér. Dafa am benn bis sëriñ bi dajale magi ñaxal yi. Maa ngi ñëw ci sëñ Mor de, dama leen di tam xidal rek ngeen xam ñi mbokkal ñi ay nawlem li ko waral, li waral mu tax mu jàmbaare.
Sëriñ bi def leen masa dajale sëñ Moustapha, sëñ Abdou Ba, sëñ Mañaaw, sëñ Mor Sila Yalma, dajaleen ci benn jataay. Sëñ bi ne leen: yaa ahla ñaxal walakum fii ñaxal jazaa'ullah wa jazaa'ullah min xawfillah wa xawfullah min lutfillah. Da leen a dajale ne leen: yéen ñii di waa ñaxal, yéen ne Yàlla defal na leen ci baatum ñaxal jiim xaalonku lamara, Yàlla defal na leen ci baatum ñaxal payug Yàlla, jazaa jiim gi mooy jazaa'ullah. Yàlla namm na ci yéen ak pay. Dana xam nga pay googu lu tax mu defal leen ko mooy ragal gi ngeen ragal ya seen borom. Daan ne ragal gi ngeen ragal seen borom nag Yàlla moo leen ko baaxee min lutfillah, ñeewante ak Yàlla ci yéen moo tax Yàlla tànn leen, melal leen nim leen melal. Sëñ ci la tafsir bi muy ñëw di jëbbali Sëriñ Tuubaa ëpp na 70 at. Fekk sëñ Lamine Sylla moo nekkoon ci sëñ Cumbuleen. Léeg-léegi mu dem ca baayam ne ko: bàyyi jébbalul sëñ Cumbuleen sax jébbalu na, ñëpp jébbalu nañ. Nee na benn bis nag maam Cheikh Anta di ko ñaanloo, dafa xoroon. Benn bis maam Cheikh Anta ne ko: sëñ Cille ak nga baax, sëñ Cille ni nga baaxee, ay boo ñëwoon ba ma wan la sama sëriñ ba da nga fi gën a baax de. Mu ne ko: moo ne yow de li nga may wax nii sama doom jee Lamine loolu la may wax, Lamine, sëñ Lamine. Léegi sëñ Cilla daa di dem jébbalu ci Sëriñ Touba. Bi mu jébbalu Sëriñ Touba, bi ko Sëriñ Touba joxee ñaari loxo, dane ko: sëñ Cilla, yaa ngi mel ne maddug Yàlla. Madd mooy gileem gu mag gu ñeme ab sëf. Mu ne ko: yaa ngi mel ne maddug Yàlla, fii nga toll ñëw ci man, du ma la digal, du ma la tere, la nga nekkoon ba mel nii boo demee wécc tey siyaare si. Loolu moo tax ñu koy tuddee maddug Yàlla gi. Du ma la digal, du ma la tere, la nga nekkoon ba mel nii boo àggee wécc tey siyaare si. Ñu koy wax madd si la. Loolu moo tax sëñ Mor Yaasin mii bi mu mokkale alquran dem jaayanteeg Sëriñ Tuubaa Njaaréem, ànd ak mbokkam sëñ Jabel Sill ak ku ñu wax sëñ Moodu Fallu. Sëñ Moodu Fallu nag sëñ Masile Faati la nekkaloon, sëñ Jabel sëñ Ibra Bint la nekkaloon. Sëñ Mor Yaasin nekk ci la rafet mbind lool, nekkoon ku góore yu ku taaru la woon te njaxlaf. Ba noppi dañoo waxoon ne maanaam dafa sawar ci liggéey. Bi mu jébbuloo xër gi mu xër ci joxe addiya, maanaam te dafa bindoo woon nag ku gaaf te am wërsëg, maanaam dafa nuroon ku nar a bari wërsëg. Mu gis ne ñii mu nekkal ay doomi baayam lañu, waaye maanaam xaw a njaxlaf ci liggéey daal taxut ñu def ko lool. Loolu moo sabab mu demoon fee mu sanc, dana kër mbaalu la, dafa liggéey, nangoo joxe addiya, ku mën a joxe la. Ginnaaw ma nag la door a ñëw ci léwén sancaat fa. Waaye li tegtale ak mën a joxeem ak fonk gum fonk addiya, jamono yi sëriñ bi nekkee njaareem, xam nga mag yi ci léyi am na ci ñoo xam ne dañ daa dajaloo, xam nga dañoo yàgg a bëgg a dajaloo nag. Mag yi ci léyi nag dañoo bëgg ab ànd. Li ci bari dañ daa dajaloo. Buñ dajaloo am na ci ñoo xam ne sëriñ bi kër sëñ Mbàkke Jaxate la leen di dalal. Bëgg googu ñu bëgg ak dajaloo rek, yooyu yëpp maanaam da koo gis mu mel ne loolu ab ba tey ab baaraas la. Mu am yéene feddiku ci biir bokk gi, maanaam wane ci ak njàmbaar. Loolu jom lay firi, jom lay firi. Loolu moo tax bi mu noppee gis Serigne Touba bokk na ci ñi njëkk a topp Cheikh Moustapha te nangul ko, te jox na ko 90 fas ak juróom-ñeent, 100 fas fi manqué benn. Te loolu wërsëg wu rëy lay tegtale ci jamono jooju. Te it Yàlla bindi woon na ko, am na fu mu féete woon Cheikh Mouhamed Moustapha ci wàllu biir. Loolu waxtaane ko, yaakaar naa fi ñëpp ay doomi soxna fi ne. Ku mel ne sëñ Mudloo Mberi ak sëñ Mor Yacine, ñooñu dañoo amoon xosoosee ci ñaan.
Te bëggal nañ sëñ Mouhamadou Moustapha ndam, te it yéene nañ ko lu baax. Dañ ay taalibe lañ naam di joxe addiya, waaye am na foofu foo xam ne dañ fa taxaw nag nekk gardien boo xam ne maanaam ay garde corps yi biir lañ. Ndax dañoo wax na wa ida riayatu laxazat ko uyunuha nam fal xawaadisu kulluhunna amaan. Soo amee entourage bu baax, ñu la yéene jàmm, te fu ci ne fa nit war a taxaw taxaw fa te du rate du échappé, ñu ne boo tëddee nelawal. Ay garde corps yu biir lañu woon ba noppi en même temps ñu mën a joxe addiya lañ, ñu topp Cheikh Moustapha lañ, ñu ko bëgg lañ, ñu ko doyloo lañ, ñu ko nangoo jox seenu ñàq lañ. Te loolu yaakaar naa jom jooju ba léegi ni mu ci sëñ Mayib mi. Kon nag yu mel noonu ku ko am da ngaa war a gën a nag góorgóorlu te téye sab cër, te xam ne dajeeg borom jamono mu boole la ci mbiram yombut, Yàlla boole la ci mbiram yombut, mu tibbal la nga mën koo téye, fa la ndam nekk. Xam nga Sëriñ Tuubaa nee na barakat yi barakatun laa tan xarim, sama barke barke la boo xam ne du yàqu. Kon barke dana yàqu, kon barke dana yàqu, moom barke moo du yàqu. Moo tax maam Thierno dafa wax ne fu dara nekkut warees naa fexe ba def fa dara. Daa di wax ne loo séen ci barab ba di ko yéem nag ak njàmbaar ko fa yóbbu, waaye bu fay des nag moo ko fay téye, moo koy téye. Kon doomi Cheikh yépp wala képp ku Sëriñ Tuubaa mës a tibbal, na ngeen amul njàmbaar, waaye xam li ngeen am, waaye ngeen téye ko. Lii dama ko wax ci ëttub ci la, waaye ci ëtt yëpp la valable, ëtt yëpp yu toppoon Sëriñ Tuubaa. Kon nañ téye mbir mi muy ay jëf, di ay jikko, di ay melokaan la tuddee. Te amoon ne doomam joo xam ne sëñ Moor Aram la ko tuddee, muy doom yi sëñ Madiama. Kon mbokkam yi bokkoo na ak ñoom, maanaam sedd na leen ab cër, waaye teewu cër bi mu am ci sëñ Tuubaa téye na ko. Waaye nag xam na ne itam ñim doomu baayoo ay doomi baay la ñoo xam ne doy nañ ko sëkk nag ci mu sagoo leen, tiitaroo leen, tuddee leen ay doomam, jaxasoo ak ñoom. Waaye nag fexe ba bàyyi fi histoire boo xam ne kenn du nettali maam yi kenn bàyyi ko. Loolu nag ba mu leen ko defalee ba noppi nag la ca des mooy heureusement li Paul Marty waxoon ne sëriñ bi xamuñ ko, ñu bari cër yi leen Yàlla jox xamuñ ko. Am na loo xam ne xaalis duutu ko jënd, Sëriñ Tuubaa boole la ci boppam, kooku dara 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 mënatu ko jënd, xaalis bu bari jëndu ko. Am na ñoo xam ne bu fekkoon ne am juddu ci biir kër Sëriñ Tuubaa lu ñuy jaay la, seen milliards yi am yëpp danañ ko jaay ngir jënd ko pour bokk ci tey Sëriñ Tuubaa ji. Kon ku ci Yàlla boole ak lam la ci boole ak num la ci mën a boole, fonk ko te téye ko te farlu ca te def ci yitte. Wax nañ ne nag Cheikh Mouhamadou Moustapha nee na yoon wi di yoonu ay at, yoonu yitte la, yoonu yitte la. Kon yitte moomu na ko ñëpp yokk. Sëñ Mor Yaasin mi yitte moo ko taxoon a gàddaaye ci la dem dëkku maami Sidi Muxtaar mais dafa liggéey, waaye yitte it moo ko tax a toxuwaat demaat ci la wen. Yitte moomu rek moo ko toppoon ba Cheikh Mouhamadou Moustapha mu bokk ci ña nga xam ne tey suñuy nettali histoire diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha sëñ Mor Yaasin, nga mën a wax ne addiyal na sëriñ Modou Moustapha 90 fas ak juróom-ñeent, nga xam ne ba doon tey jii mooy ay 4x4, mooy ay 4x4, maanaam 4x4 fasu naaru góor kilifa dëgg ko mënoon am. Te it nag ku xoroon la, mustajaabu daawa la. Loolu nag sëñ Mayib la ko bàyyi moom, ñoom sëñ Madaar ñi nag xawma ba xam xor na ñoom den ndax joxuñu ma dara, bu ngeen dee ñëw daa ñëw leen sëñ Mayib, waaye loolu moom mi ngi fi, moom jógu fi. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax, sëñ Moustapha, na ngeen góorgóorlu te jàpp li ngeen am, te xam nga am ngeen démb ba noppi am ngeen tey, ndax tey mooy sëñ Tuubaa. Te ba sëriñ Tuubaa ñëwagul seen maam yi dara la, bi sëriñ Tuubaa ñëwee seen maam topp na sëriñ Tuubaa liggéeyal na ko. La ca des nag mooy am fulla ak fayda ak jàpp ca la nga war a jàpp ak roy mag ñu baax ña ak fas yéene seq ay jéego wuti sëriñ Tuubaa. Folklore bi nag dafa bari lool, waaye doomi soxna nga fexe ba jàng alquran mokkal ko, di jaamu Yàlla, di zikkar turu Yàlla, di jàng xasida, di jubal, sàmm ay cëram, nekk ci dëgg, faaw mu am barke.
Adduna lum jaxasoo jaxasoo, bu leen kenn boole ci tappale wala folklore. Man loolu laa gëm. Li ma gëm mooy jub, jaamu Yàlla, bàyyi folklore. Sëriñ Tuubaa yoon wii du yoon woo xam ne ay tappale ki, ay pexee ki, ay mbumbaaya ki. Daanaka fi ne boo amee mbañum lu sax da ngay yëf yi daanaka lépp ay folklore lañ ko def. Waaye wallahi alazim, buñ demee ba ci kanam suñu gisatoon mag ñii bëgg a dundee ni ñuy dundee, fitna dana bari. Ndax kat man bu njëkk la ma xamoon bu yëggutoo rek mag ñi fi nekkoon ay sëñ Ceerno Juuf Làmbaay ak ay sëñ Seex Fat Sila Njaay xéewal ak ñooñu rek koo ci masaa dajal sa ajo faju mag ñooñu. Te kat loolu ñooñu gëm sëñ Tuubaa leen ko mayoon de ak jaam Yàlla gu wér. Sëñ Mahmoudan Silla, doomi sëñ Madiba, sëñ Mahmoudan Daaru Razaq daa wax fii ci kër sëñ Madiba, sëñ Madiba Silla benn màggal mu ne suñ bàyyee lañ xamoon mooy jaamu Yàlla ak jub ak liggéey sëñ Tuubaa. Lii lañ xamoon de, jaamu Yàlla ak jub ak liggéey sëñ Tuubaa. Ñu nag moom liggéey sëñ Tuubaa gi sax ci pexe lañ ko def. Ku ci ubbi procès bu ne yaa ngi ci bàyyi xel sa bopp. Jub gi nag moom jàpp nañ ne moom sëñ Tuubaa moom lijjanti na lépp ba pare. Te loolu ñun ñi ñu gën a jege sëñ Tuubaa ñooñu waroon gën a dellu xel. Te ñun ñëpp sëñ maam yi dañ daan naafila guddi di jàng am waqif Alxuraan di ko jàng. Lu leen xaraam kenn musu leen caa gis, musuñoo dugg ci luñ xamut. Te it dañ daa jaam Yàlla ba ku leen gis respecté leen. Sëñ Modou Moustapha, sëriñ Bachirou da koo wax ne ko demal Mbaakol, fa ngay gisa mag moo xam ne du laaj menn masala ndax xam na ko, lu mos lu fenn ndax am na, te boo ko yëgee loo bëgg ci moom mu defal la ko. Loolu nag jikko yi mbaakol mbaakol la moom. Ku am mbaakol mbaakol da nga koy yëg, boo ko yëgul moom day gis boppam. Loolu moom loolu la Yàlla bindee. Kon nañ delluwaat ci kurus yi, delluwaat ci der bi, delluwaat ci jub, delluwaat ci jaam Yàlla, te fas yéene amuk taalibe tey liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba adduna sépp maase woon dëng. Am na ñoo xam ne dañoo war a fexe ba jub, ndax jubadi dafa jëkku ci ñoom. Yàlla xam na ko. Am na ñoo xam ne fekk leen ñuy tox wala ñu naan sàngara jëkku ci ñoom. Li jekk ci ñoom ñu jaam Yàlla jub, ku leen yaakaar ci Yàlla fekk leen ñu am Yàlla, loolu rek leen jig. Sëñ Tuubaa bi muy sañ ci Tuubaa daana indi sëñ mu leen léegi-léegi bu sañcee barab bu bees fanaan loo ko fa, mu jàng fa Alxuraan. Sëriñ Bachiru amul genn kër gu mas a sanc lu dul Sëñ Ibra Binta la fi yóbbu mu léemu ko. Loolu tëdd dina la muyu leen ko. Te Sëñ Ibra Binta Sëñ Tuubaa ne ko woon Ibrahima na nga sant Yàlla, mu ne ko alhamdulillahi rabbil alamin, mu ne ko Ibrahima na nga sant Yàlla, mu ne ko Ibrahima xanaa xamoo ne saa yoo génnee àddina maa yow ñoo bokk benn barsak. Am na kilifa gu mas a tawat ñëw ci Sëñ Ibra, Sëñ Ibra ñaanal ko mu tane. Bi mu ñibbisee fekk ñu yóbbu ko France, mu ñëw ne Sëñ Ibra damaa bëgg a seng kër gi, booba seng lu baax la. Mu ne ko matu ko, del jël li nga war a joxe di ko joxe ci dundub xale yi, kër gi, ndongo yi. Daan ne ko xanaa xamoo ne man de Sëriñ Tuubaa daf maa waxoon ci yéen ne ma Ibrahima na nga sant Yàlla ba mu ñetti yoon. Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ma na nga xam ne boo génnee àddina maag yow ñoo bokk benn barsàq. Mu ne te man tëddaaleeg Sëriñ Tuubaa barsàq doy na ma sëkk waajtaay. Daan na ko àddina sii ñu nekk bu dul toon ak ngelaw le ak taw bi kër sax duma ko fi am wala mu néeg. Loolu mooy jom jub. Am na benn bis fii am na lu xew, Sëriñ Hamzatu Jaxate, Sëriñ Tuubaa dénkoon na ko garday koor yi nga xam ne maanaam jëmtukaay biir yoo xam ne da ko wax ne ko Amsatu ñëwal ba ca boori Tuubaa ca nangam, booba Tuubaa këram gu ma gi Tuubaa ko tuddee, nga ne ko wetuk sàngam nga toog fa te lewetalal ma dëkk ba ci jiit yi ak jaan yi ak lépp luy fette. Fii na dox ba gis fi jiit ak jaan, te loolu ba ko Sëriñ Amsatu di tarbiye fii ci dëkk bi booba ndox sa amu fi. Loolu mooy ak njàmbaar. Ñun suñ maam yi loolu lañu ànde woon ak Sëriñ Tuubaa, jub, jaamu Yàlla, nekk ay garde corps am, di ko liggéeyal ci Alxuraan, di ko liggéeyal ci xam-xam, di ko defaral ay nit. Sëñ Mbay Mbuuma dafa dem jébbul Sëriñ Tuubaa ca gànnaar. Sëriñ Tuubaa ne ko demal ci la, boo demee ci la Daraman ci Sëñ Ibra Binta nga liggéeyal ko 3 at, loo jàpp ne boo ma ko defaloon mu neex ma defal ko Sëñ Ibra. Daal ne ko boo ñëwee ma defal la li ma lay defal. Ba mu ñibbisee Fekk Sëñ Tuubaa ci yéen. Sëñ Tuubaa da ko summi mbubbam rek solo ko, ne ko demal ba ca dëkk bu mag ba, bu àggee nga jàng nangam ci alxuraan, foofu mooy dëkk ba. Tey jii ku mas a bokkal wala nga mas a doon ci dara ci moom, soo demul mbuuma doo am dara. Fa la courant ma nekk, fa la lépp nekk. Waa léegi dénkaane gañ ko dénkaane woon fee, bu fa dara nekkoon, bu fa dara nekkutoon, ndax dañ ko fa dénkaane. Maanaam mbooloo mi ak coow li ak riir mi bari na, waaye ku ne xàmmeel fa ngay teg sa tànk. Sëñ Muxtaar ci jaamu Yàlla, ci jub, ci ragal Yàlla, ci mbaax, ci sàmm, ci la seen maam yi jaaroon ba am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Ca la ñu amoon itam nekk garde corps Cheikh Mouhamadou Moustapha, te loolu doy na sëkk de. Te Sëriñ Tuubaa lépp am na ko, ndax am na ñoo xam ne bu dara jotee, bu fàdd jotee ñooy fàdd te seen yoon du ci nekk. Loolu Sëriñ Tuubaa am na ko ba léegi nii. Am na garde corps yi Sëriñ Tuubaa yoo xam ne man toog naa ci ab jataay, genn kenn wax ci rajo bi, kenn wax ci rajo bi, ca jataay ba ma toogoon, am ku wax ne kii de effacé naa ko, waaye yàggut kooku dégg naa ci moom lu ko naqari. Loola nag tëdd dina la ko mbumbaay ak di taxawal du ko may de. Kon am na ñoo xam ne faw dañoo war a doon garde corps yi Sëriñ Tuubaa. Garde corps yi Sëriñ Tuubaa nag mooy nañ bokk ci force intérieure bi, wettali ko ci liggéey bi, jàppale ko. Loolu la sëñ Mor Yacine nekkoon. Sëñ Mor Yacine mustajaabu daawa la, ku mas a jaaxle boo ñëwee ci moom sa aajo faju. Bokk na ci ñoo xam ne yaakaar nañ ko wala ñu topp ko, waaye la tax ñu topp ko mooy wuññi gum leen wuññil njàqare, wala tàggale gum leen tàggale ak jàngoro, wala mu tàggale leen ak musiba. Kon loola ba ndege ni yaakaar naa ne jógu fi. Kon fii lay tënk samay kàddu rek di wax ne Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu dégg Sëriñ Tuubaa, te bu ñu ko déggee Yàlla nañu ko dund, te bu ñu ko dundee Yàlla nañu gàttandu ci tawfeexam. Hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa
Kenn ku nekk ci aw turam ak santam. Kàddu gi nag ñu ciy jiital suñu wayjur wi fi nekk di sëñ Mayib Sylla mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg. Ñu ngi jéglu bu baax nag ci kàddu gi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati, waaye dafay ne ay gor di ay jullit di ay taalibe, bu leen suñ borom boole loo xam ne mënuñu koo séddoo, day jot bu baax ñu delluwaat ca usluba, muy cosaan la nga xam ne ñun moom la ñu suñ borom bàyyee woon. Ndax li sëñ Fallou wax léegi, mbaax yàgg na fu ne, mbaax am na foo xam ne boo fa tuddee mbaax rek da ngay xam ne fii mbaax dafa yàgg. Waaye li askanoo ci sëñ Mor, ñun ñëpp xam nañ ci suñ bopp ne fépp foo xam ne ña ngi fay tudd sëñ Mor rek, da ngay dégg ñu ne la daaray alxuraan jum sañcoon, wala liggéey bu mu doon liggéey di ko jox sëñ Tuubaa, wala liggéey boo xam ne doon na ko liggéey di ko jox Cheikh Mamadou Moustapha. Ci àdduna nag ñun dañoo doon ay gone, waaye amut benn màndarga muy jëmmal àdduna moo xam ne gis nañ ko mu ñu wan ne lii sëñ Mor ko fi bàyyi woon, amut. Ñun gisuñ ci dara. Waaye mboolem koo xam ne suñ borom bu dimbale na la nga bokk ci moom, yaa ngi dundee loo xam ne du sa njàmbaar. Ñun ñi nga xam ne Yàlla suñ borom dimbale nañu ñu bokk ci moom, amul kenn koo ci xam ne li ngay dundee sax njàmbaar la. Da ngay xam ne lii ngay dundee ginnaaw ba suñ borom wéyee ci barkeem nga koy dundee. Ndax Yàlla dogal na ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk, la ko commencé ci suñuy wayjur, ñoom seeni wayjur, ba ci ñun ñii gën a doon ay tuut tànk, suñ borom defal nañu loo xam ne defalu ko ñu bari. Kon fii nga xam ne moom lañ ko tudd, ñun ñi nga xam ne ñooy njaboot gi, nañ xam ne am nañ sas woo xam ne li ñu ko mën a liñ mën a fayee sëñ Mor Yacine du lenn ci àdduna, ndax bu doon alal ju ñu taxañ di ko jox moo ñu ko ëppale woon, te da ko doon jox sëñ Tuubaa di seetaan boppam. Kon lenn rek lañ ko mënal, comme que suñ borom dogal na bunti kër yi yëpp ñoom ñëpp ñi ngi fi te yendu nañ fi di ñu diglu, kenn mënu koo defal lu paase ñu dem wuti béréb boo xamante ni béréb la bu ñu saytu ba mu yegg, defar ko muy daaray alquran joo xam danañ koo dara jaale. Tëwuñu nag, tëwuñu mboolem loo xam ne nit a ngi koy jéem ci boppam, bu ko defee yitteem jooja dana ko am. Waaye nañ xam ne mënuñu koo defal ci àdduna lu raw Dem wuti makkaan moo xam danañ ko defar ba mu yemb, ñu tuddee ko daaray alquran yoo xam ne sëñ Mor Yacine moo ko moom. Kenn ku nekk nag na nga def sa yittey bokk, boo ni ko defee suñ borom danañ mbay dam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.